Jërë ngeen jëf. Coronavirus bi jëngal réew mi, enquête yéene kay nee nañu jur na beneen virus bu jaxase dëkk bi. Yëral xët mu njëkk journal bi. Coronavirus bi moo tax ñu indi fi état d'urgence, jël couvre-feu gunge ko ko dogal yu tar yamu àndal lan ñenn ci askan wi ne attanatuñu ko, ba tax ñu tàmbalee wàcc ci mbedd yi di ko ñaxtu ak di ko xultu. Journal bi bind ne diiwaan yu bari ci réew mi ay ñaxtu jib na fa, ay manifester yu rax fitna ak sawara. Téeméeri doomi aadama ak lu teg teg nañu leen loxo ca diiwaanu Touba ak ca Mbàkke. Am na it beneen vidéo boo xam ne ñoo ngi cay gis ca benn xale bu góor bu bota police fiir ba mu sonn lool, nekk ci diggante dund ak dee. Laatir bi nañu waajoojee Aliou Diouf la tudd, ca Kaolack la dëkk. Nee nañu ci ay manifester yu fa ndaw doon amal ci diwaanu Kaolack fa la ko wota police ba fiiree. Ñaxtu yeeg xultu yeeg njàmbat yi jëm ci di sàkk ñu jëli fi état d'urgence bi, couvre-feu bi, laatir bi nañu yemu rek ca Kaolack. Ndakaaru fippu na, Ziguinchor fippu na, Kaffrine it fippu na. La Sénégal mel ne ku naan ñu li am Ndakaaru amul fenn. Dëkk bi jax na démb ne quartier yu bari ci capital bi nemmeeku nañu fa ay manifester yu tàng jër. Vox Populi ne ko waa Grand Dakar la, waa ñaari tali, Grand Yoff, Xaar Yàlla, Médina ak fii di Pikine. Couvre-feu bi moo jur feu ak falaam ak fitna ci réewum Sénégal. Les Échos xamal ñu ne ndaw ñu ñoo wàcc ci mbedd yi manifester, taaliba na bëgg ñu may leen jàmm ci état d'urgence bi, couvre-feu bi fatt nit ñi. Gox yu bari yoo xamante ne ji manifestation am na fa, yéenekaay bi tegal ñu ci ne ba manifester takkarnaase, police ñoo fa wàcc daal di tas mbooloo ma, tasaare leen. Mujj gi soldaar yi la ñu woo renfort ngir ñu ñëw jàpp ci yëf yi. Police ak gendarmerie ak l'armée bi booloo ngir dellu si ordre ak dal ci dëkk bi. Ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, Les Échos wax nañu it ne démb wàccoon na ci terrain bi ngir gisal boppam ak i gëtam li am ci dëkk bi. Li fi am, Le Quotidien ne ko weesul dëkk bu jaxasoo, sagare ngay xeeñ ne ndaxtu yi ci yenn diiwaan yi fii ci Sénégal ngir di sàkku ñu yamale fi état d'urgence bi, couvre-feu bi mi ngi gën di law ak di yaatu ci Ndakaaru, ca Touba ak ca Mbacké. Journal bi nañu état de siège moo fa amoon. Li waralal coow li, L'Observateur mel ne ku naan ñu léegi tey mu jeex. Ubbil yéenekaay bi. Démb ca ndajem conseil des ministres, njiitu réew mi Macky Sall sant na ministre yu ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye mi amee intérieur ak Oumar Youm mi yore wàllu dem bi dikk bi ci tali bi, ñu yamale fi wala bokk ëndik yolomal ci mesures yi nga xamante ne ji gouvernement bi tegoon na ko. Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ gi yore wàllu wér géram, L'Observateur nee nañu xamle na démbit ne li ñu naan pic mu di daj dëpp ci corona bi yegg nañu fa. Source wa mel ne ku naan ko wax na lu ko neex, ndax jàngoro ji waxtu wu ñu xëyee muy gën di doy waar ak tar ci réew mi. Démb rek téeméeri nit yu manqué ñeent corona nañu fi, am nañu 10 cas communautaire ak 6, 1823 doomi aadama ñoo nga ba léegi ca loxoy docteur ñuy faj, te ci ñooñee am na ca 17 yoo xamante ne ji ñoo nga sowee tas. Yéenekaay bi nañu liy wane ne corona bi mi ngi ëppi loxo moo di fële ca Samba Kokki, nekk kon ca diwaanu Kokki. Yéenekaay bi gis na ne benn jaaykatu jur moo fa corona ba wàllu ko jabaram. Am na lu toll ci 80 doomi aadama ak ñeent yoo xamante ne ji am nañu ak contact ak moom. Ñoom ñëpp dañu leen a quarantaine. Ca Touba, benn waay bu ñu naan Muudu Fall moo fa demoon ca rob ca armée la ne dara daanu faatu. Am na it beneen jàngalekat ca Foundiougne boo xam ne Jean Noël Faye la tudd, moom it nee nañu dafa cardiaque jaara ca faatu. Yéenekaay bi nañu néew yëpp def nañu ci prélèvement, toog di xaar résultat yi ngir xam ndax li leen faat dafa laale ci corona bi am déet. Vox Populi nañu liy dëgg tey dëgg moo di coronavirus bi mi ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci réew mi, ndax ci 24 fan yi ñu génn lu toll ci 2000 cas coronavirus ak 46 am na ci, 20 doomi aadama ak 6 nit faatu nañu ci. Li Macky Sall waxoon mu dinañu jéem a dund ak virus bi, journal bi nañu xalaat boobee juróogul jàmm ci réew mi, ndax ba mu ko waxee ak léegi virus baa ngi faagaagal ñu bari ci askan wi di dem. Libération na ko rawatina ci Ndakaaru, ndax fii moom corona baa ngi fi def lu dara jarul. Ndakaaru soreetul 3000 cas coronavirus, ni ci 3932 cas corona yi am ci réew mi bi fi jàngoro ji duggee ak léegi, 2936 yépp ñoo ngi Ndakaaru. Sénégal ak njàng mi ci la Sud Quotidien xëy ca taxaw seetlu bu yaatu bu mu tuddee ñeenti jëmm ak benn école, quatre hommes et une école. Li ko tàmbalee ci Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi fi nekk tey, ñoom ñeenti jëmm yooyee mës a jiite l'école réewum Sénégal, ku ci nekk ak taxawaay bi nga amee ci njàng mi, la nga ca def ak fa mu sooxe lépp. Journal Sud Quotidien ci xalima ak Henriette Niang Condé xëy na di ko jàngat. Ginnaaw njàng mi, ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk Source A ne këru retraité gii di IPRES am na njiit lu yees. Amadou Lamine Dieng mooy directeur général bu IPRES. Démb ca la dogal bi wadd. Journal bi xamal ñu ne ndombal tànk loole ñu ko takkal du lu ko jomb, ndax yi jaar-jaaram lu bari ci ay jaar-jaaram moom Amadou Lamine Dieng, Source A xëy na ca jaaraat bésub tey. Bés bu nekk ak bi ñuy dégg ci réew mi. Bu tey bi, L'Observateur nee nañu ma nga xewee ca Louga. Incroyable mais vrai. Ubbil journal bi. Benn waay la bu yore ñetti soxna, am ci kenn ci soxna yi koo xam ne daf koy tuumaal ak di ko soupçonné dafay njaaloo. Jëkkër ji woo ko ba mu ñëw, mu yeew ko ba mu ne ngodd, wat ko nel bu set wecc, tëj ko ca néeg ba ba ko fa.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.